Kenn ci mbindeef mi, waaye maarufan la daa kulli aqil, góor Yàlla yi am xel bañ ko xoolee xam nañ ne moom mooy kan. Koo xam ne soo koy laal rek di yegg Yàlla. Te su nekkoon ne su nekk yonent bi, su nekkoon ne nit koo xam ne ba mu juddoo rek la xew, konoon su deewee rek ñëpp fàtte ko. Waaye tallaahi laa yunsa nabiyu wala smu illa iza nasiya al warasmal maa'i. Woykat bi ne tallaahi, géñ naa ci Yàlla, laa yunsa nabiyu, duñu mus a fàtte yonent bi, wala smuhu, turug yonent bi kenn du ko mus a fàtte, illa iza nasiya al warasmal maa'i, lu dul su mbindeef mi demee ba fàtte turu ndox. Ñun xam nga ndox la ñuy dundee, mënuñoo dund sans ndox. Wa ja'alnaa minal maa'i kulla shay'in hayyin. Suñ demee ba fàtte turu ndox, ci la ñuy fàtte yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa illaa kenn mënu koo fàtte. Moo tax sax daqiqa bu sewa nga fa, Yàlla tudd na turu ndox ci biir Alquran lu tolloog dundu yonent bi sallallahu alayhi wasallam 63 fois. Waaw, mooy dundu yonent bi, mooy dundu xaqatul muhammadiya rek. Wa ja'alnaa minal maa'i kulla shay'in hayyin, daa mel ni Yàllaa ngi wax lépp lu dund rek maa ngi ko jëlee ci xaqatul muhammadiya. Yonent Yàlla Muhammad, Muhammad bii ngay gis ni Muhammad 92 bi, ay asraar yu mag a mag a mag a nekk ci. Ndax Muhammad soo ko xoolee miim la ak haa ak miim ak deel. Muhammadun qad maha zulman wa maddalana adlan wa xaqaqa ma qad kaana maznuna. Benn woykat def ne maha ak madda la rek. Maha effacé na réer, effacé na tooñ, madda indi na fi xam-xam, indi na fi maandu. Mu tënk ko ci bayt ne muhammadun qad maha zulman wa maddalana adlan wa xaqaqa ma qad kaana maznuna. Te Muhammad 92 bi soo xoolee même Fatiha ak salaatul Fatiha yëpp ñoo ngi lay junj yonent Yàlla Muhammad. Ndax Fatiha soo xoolee moo ngi tàmbalee alif, ndax bismillah yi bii bi alif a nekk foofu. Waaw, bismillah soo koy bind, wa tuwilat baa u bismillahi azamatan wa rifatan lillahi. Ulama u tajwid ne il faut nga xëccil alif bi doog a teg baa bi. Dafa am foofu alif ak baa ak nuqta ak shakla. Kon alif baa nga fa ak baa ak nuqta ak shakla, ñeenti mbir la. Mais alif bi la tàmbalee. Fatiha moo ngi jeexee fan? Nuun wala daal liin, nuun la. Alif bi soo ko xisaabee benn la, nuun bi 50 la. Loolu ñaata la lay jox? Mooy 51. Soo demee ci saatul Fatiha ba léegi moo ngi tàmbali alif. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, alif la, benn la. Moo ngi jeexee miim wa miqdaaril azim. Azim miim la, miim bi 40 la. 40 bi soo ko booleeg benn bi, 41 ak 51, 92.
92. Allahu akbar.
Ndekete yaa ngi salaatul fatiha ak fatiha yëpp moo ngi dund xaqatul muhammadiya, mooy jëmm yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Foofu nag ngay xool fekkee Muhammad, benn waay moom ma doon laaj, mu ne ma daal moom yaakaar na ne tur Yàlla bi gën a màgg bi Latif la, ndax ba Asif Ibnu Barxiya am na ci borom xam-xam yi yu ne ba muy def tasarrufu di jël lalu Balqiis bi jëlee ko Saba indi ko ci kanisatu Suleymaan, dafa mel ni Latif la defee tasarruf, ndax Alxuraan def ne qaala allazi indahu ilmun min alkitab. Qaala wax na allazi indahu, waa ja nga xam ne yor na ilmun min alkitab. Indahu bi nee na ba mu ko xisaabee indahu bi 129 la. Indahu ayna bi ak nuun bi ak daal bi ak haa bi 129 la. Qaala allazi indahu mu 129 moom mooy Latif. Mu ne dafa jàpp na daal Latif kon mooy ismullahi al azam, ndax Asif Ibnu Barxiya bi muy def tasarruf di jëlee lal bi ci 1200 kilomètres diggante Saba ak kanisatu Suleymaan ca Quds, Latif la ko utilisé.
Te lu benn xefa xippi dem nañu waat.
Xefa xippi ñëw na, waaw. Def ko ne fa lamma raahu mustaqirran qaala haza min fadli rabbi. Mbir la parce que moo ngi lay wan ne tur Yàlla moo gën a doy waar. Gis nga soo xoolee Latif bi 129 bi dara nekku fa lu dul 63 ans yi yonent bi dund ak Allah 66 yi nga xam ne mooy Yàlla. 66 soo ko booleeg 63, 129 la lay jox.
63.
Kon Latif bi jëmm yonent Yàlla Muhammad la rek. Moo tax woykat bi nee ne fa xasibtu umraka wal jalalata jaani lutful ilahi fa anta sirru latif. Xasibtu man damaa xisaab, fa xasibtu umraka sa dund, damaa lim sa dund, fa xasibtu umraka mooy 63, wal jalalata ak Allah mooy 66. Mu ne jaani lutful ilahi, Latif ñëw, fa anta sirru latif. Yow yonent yaay secret Latif. Moo tax yonent bi saa sallam fa anta muraadul kulli wal kullu waasirun fa mahma daraka al abdu naala munaahu. Yow yaay càkkuteefu ñëpp, ndax ku la yegg rek yegg Yàlla. Kooku mooy moom yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Moo tax mu ne Woysul Qarni ne leen wal kullu law alimu jalala Muhammadin is qaama yad'uhum la amana man kafar. Baay Ñas nee ne ayannaasu xallul hazla waqfu Muhammadan wa illa taraw ni dahra jidda bara'i. Ayannaas mu ne nit ñi xallul hazla, bàyyi leen caaxaan te waqfu Muhammadan, ngeen taxaw seetaat Muhammad, yonent Yàlla Muhammad.
Bàyyi leen caaxaan.
Waaw, te taxawaat xoolaat yonent Yàlla Muhammad Wa illaa taraw ni dahra jidda bara'i, si loo ngeen gis man mucc naa ci yéen, yonent Yàlla Muhammad gën ñëpp nag ci jikko, ci qualité.
te taxawaat xoolaat sa waay Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam.
Yàlla def ko sàkk rek. Xam nga yonent bi su nekkoon ne am na neneen nu mel, nit du taxaw yonent bi jara gënal ko baayam. Kii Ubay Ibnul Jarrah, Abu Ubayda Ibnul Jarrah jàkkaarloo nag baayam, rey ko ngir bëgg yonent Yàlla Muhammad.